Tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi. Ne ko fondement mouridisme, déglul ma leeral la ko, mooy ngëm, ngëm gu tege ci tawxiid, wéetal Yàlla, l'islam ju tege ci jurisprudence, dégg attey sharia, lihsaan bu tege ci tasawuf. Xanaa yéen a ngi fàttaliku keroog ba sallallahu alayhi wa sallam toogee ak saxaaba yi te Seydina Jibril soppi ku jëmmi nit, sol lu weex tàll, jekk lool, ñëw waaxu nuyoo rek ba sukk, jël ñaari bëti woom wi tekk ci ñaari bëti woomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gis ngeen na mu ko laajee ñetti tombe: lan mooy liimaan, lan mooy lislaam, lan mooy lihsaan? Bu ko sallallahu alayhi wa sallam tontu rek, mu ne ko wax nga dëgg de. Saxaaba yi ne jaaxle nañ, ku xamul bay ñëw di laaj ñu lay leeral, nga naan ki ngay laaj wax nga dëgg, kon daa mel ne li ngay laaj dañ koo xam. Naka la ne bëreet dem, sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi: xam ngeen kooku? Ñu ne ko déedéet. Mu ne Seydina Jibril la ñëwoon di leen jàngal seen mbirum diine. Al iman bi tawhid moo waral nañu def attention bu baax. Fan yi maa ngi gis ci internet bi benn xale mu ne damaa bëgg ñu tontu ma ci xaamuusu sharia fu fi baatub tasawuf rote. Xam nga sëñ bi, kooku mooy kiy wër di jàng rek, kiy wër di jàng te amul genn dégg. Xam nga nekk rationaliste, l'islam du diine joo xam ne da ngay naan ay raison rek ngay topp. Alxuraan li mu njëkke: alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuuna bil ghayb. Ndax jullit dana wax ne lu nekk bala ma koo gëm sama bët tege ci wala sama loxo tege ci? Nga doo dugg ci diine ji de. Yàlla de sa bët yi du ko gis mukk. Yàlla feeg yaa ngi dund fi ci àdduna, sa bët yi du gis Yàlla de. Ndax al aynul faaniya laa tara al aynal baaqiya laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabir. Malaayika da nga naan bala maa gëm malaayika rek gis kook sama bët. Yonentu sallallahu bala maa gëm ne Alxuraan malaayika wàcce, ma seen malaayika mi di wàcc, ma gis mu koy roof Alxuraan. Allazina yu'minuuna bil xaybi yuqimuuna salaata soog a ñëw de. Gëm kumpa moo jiitu bala ñu laa sant nga julli. Kooku na seetlu leen kooku baatu tawhid. Xool nga tawhid, yéen a ngi téere tawhid yi léegi ci école arabe ni ñu koy jàngale. Ustaas bi koy jàngal, laaj ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàngale noonu taw liimaan noonu. Laaj ko ndax Aboubacar Siddiq amoon na téere yooyu, Omar amoon na ko, wala Ousmane wala Ali. Nii ñu demee tëb bi téere liimaan yi, téere tawhid yi bidaa la. Est-ce que kon da ngay wax ne bidaa yëpp a bon? Loolu bidaa la. Sallallahu alayhi wa sallam mosu koo jàngalee noonu, saxaaba yi mosuñ koo def. Xam-xamu grammaire bi ma tuddoon bidaa la. Ku ko jàngul ndax est-ce que da nga am xam-xam? Yonent bi jàng ko, Aboubacar jàng ko, Ousmane jàng ko, Ali, Seydina Ali ci jamonoom lañ ko créé. Xam-xamu tawhid, maanaam liimaan, moom la Seydina Jibril wax ak yonent bi, ak l'islam ak lihsaan. Xam-xam bi étudier liimaan mooy tawhid, xam-xam bi étudier l'islam mooy fiq. Téere fiq yi ni ñu koy jàngale bidaa la. Xam-xam bi étudier lihsaan tamit mooy tasawuf. Kon kooku di laaj baatu tasawuf ci xaamusu sharia, na laaj baatu tawhid bi ni ñu koy jàngalee, na indi baatu fiq bi li qawmin yafqahuuna jooy ci Alxuraan. Fiq ba fiq na ko téere tafsir di firi meneen maanaa lay joxe mu bokk ak fiq bii. Bu ñu waxee ne fiq nga xam ne jurisprudence la ñuy wax. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko kon nag fondement mouridisme mooy ngëm gu tege ci tawhid, l'islam ju tege ci fiq, l'islam ju tege ci tasawuf. Maanaam daal yoonu murid lu mu doon? Yoonu ngëm gu taxaw ci wéetal Yàlla ak jaamu ko moom dong. Kéefar du la jege, bokkaale Yàlla du la jege. Bokkaale nag lu sew la, lu fiiw la, lu jara moytu. Bokkaale, soo bëggee Yàlla musal ci sa xol, da ngay góorgóorlu ba saw làmmiñ di mucc ci bokkaale. Da ngay góorgóorlu ci saw làmmiñ, ñaan Yàlla mu dimbali sa xol. Xam nga bokkaale, boo moytuwul rek da nga woote ngëm ba far bokkaale te doo ko yëg. Caabi bu ëppee du tijji, bu yéesee di tijji. Jàngal téere bu tudd Libriz. Libriz, Cheikh Abdou Aziz Dabakh bii nekkoon Maroc, wala yu kéemaane la woon. Boo bindee turam du ko mën a jàng.
Waaye loo ko wax ne yonent bee ko wax, bu ko yonent bi waxul, mu ne la li yonent bi waxu. Te boo gëstoo dëgg, da nga gis ne loolu dañ koo sos. Xam nga, uhibbul araba li salaasin, li anni arabi wal quran arabi wa lisaanu ahlil jannati arabi. Ba ko Cheikh Abdoul Aziz Dabakh déggee, daf ne déedéet, loolu du hadis, yonent bi waxu ko. Kooku ne ko mi ngi ci téere yi, mu ne ko yonent bi waxu ko. Waaye ba kooku gëstoo gëstoom yoo, dafa gis ne hadis boobu ci mawdu at yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul hadis boobu, waxu ko. Biñ ko dee moo yow nooy mën a xamee lii? Mu ne waxtu woo waxee ab hadis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na leer gi day tàkk ci sa gémmiñ, may gis leer gi ba mu dugg ci gémmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi gis yonent bi fu ma toll. Boo waxee hadis ne yonent bi te waxu ko nag, sa gémmiñ gi day ñuul kooku, du ma gis genn leer génn, ma xam ne yaa ko wax, wala feneen nga ko jële, yonent bi waxu. Sëñ bi, est-ce que kooku, sëñ bi, mën nga ko théoriser ci ay lettres? Ah, Cheikh Abdou Aziz Dabakh moom la Alaaji Malick Si tudde Alaaji Abdou Aziz bi nelaw. Moo waral mag ñooñu li ñuy def xam nañ ko. Koo ci ñu tànn ko. Moo waral def loo nañ ma conférence Touba, Cheikh Ahmadou Rifaay bu Cheikh Modou Fadel Mbacké, ñu def loo ma temu conférence lu waral sëñ Fallu dem ba ca Cheikh Ahmadou Badawi ca réewum Égypte, ca Tanta, jël fa kooku di ko tudde doomam. Boo ko seetloo rek, am nañ toujours benn, am nañ sila qawiya bu waral ñu tànn jëmm yooyu, te koo ca seet da nga gis nit ku doy waar la ci wàllu baatin. Kon nag Cheikh Ahmadou Bamba noonu la misaale ne kon ci njàlbéen yoonu murid mi ngi tege ci, maanaam yoonu ngëm la tege ci wéetal Yàlla ak jaamu ko moom dong, ci lu dul kéefar, ci lu dul bokkaale Yàlla. Li ma la doon junj ci téere boobu, benn taalibe mi ngi jaamu Yàlla, di sellal, di kër këri, di góorgóorlu, waaye sëriñam bi dafa gëm a gëm sëriñ bi ba génnee ko cadre wàlliyu, dugal ko ci cadre yonent yi, ni sama sëriñ bi dépassé na wàlliyu, ki yonent rek la mën a doon. Moom àgg na ci ñu war koo fat fi mu toll, waroon nañ ko ubbil secret yépp, muy jàng ca lawhul mahfuz. Nit ku mu gis mën a jàngale ci sa jë, di gis mbind mi ci xobi garab yi ak ci mbeexum géej gi ak ci kaw asamaan si. Waaye si rëq-rëq boobu ci pas-pasam dong nga tax Yàlla tëju ko ba tey, nangu ko tijji. Dépassé sëriñ bi fa ko Yàlla teg. Ndax seetlu nga li ma la wax bu baax? Mu waral sëriñ bi toujours lim la wax ne loolu laa, bàyyi ko ca loola, bul ko ne doo loola nangam, yow mi nga lay lor. Suñ borom na bëgg koo xeetali. Benn bis mu toog ci mbaar mi, Yàllaa ko ko woon mu imaginer, te nekkul lu am de, Yàllaa ko bëgg a dimbali. Mu mel ne dafa imaginer ndaw su jaar romb ko dugg, mu seen sëriñ bi jàpp ci loxoom ndaw si dugg ci biir néeg bi, te nekkul lu am de, Yàllaa ko bëgg a dimbali, mu imaginer loolu rek. Mu ne ah, kii kay du yonant, yonant du def lu bon lii. Daal ne wàlli yu nag amul garantie, mën naa doon wàlli. Gis nga bi mu ne kii du yonant rek, ci saasi la ko suñu borom fatu muy gis secret. Ndax seetlu nga li ma la wax? Loolu xam nga ci ñan la ëpp doole? Ñun murid yi, ci ñun la loolu ëpp doole. Ëppal ci ay wax, ëppal ci ay wax. Xam nga lu ma lay dénk? Lu yàgg yàgg yàgg, boo ko doon wax na nga ko bàyyi. Bu soobee Sëriñ Tuubaa bul ko waxat. Sëriñ Tuubaa dafa laa tere loolu. Xam nga looy wax? Bu soobee Yàlla, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Bul waxati mukk naa def nangam, nga ne bu soobee lu dul bu soobee Yàlla. Xam nga almachiatu, boo gisee ñu nangu ko askanale ko ci nit rek, xamal ne place ba nekku place u xaqiqa. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu. Place boobu de nangu nañ ko. Ah, abal ma sa téere bi ma yër ci tuuti, nga ne sama téere bi dama ko nga, waaye sa waay bu la soobee rek moo tax muy wax nag, du force nag. Sa téere bi daal tey ma yóbbu ko jàng ko. Yéen sama téere mënut nga ne nag yow tàpp taw bu la soobee rek moo tax may wax nag. Foofu lañ nangu nga jëfandikoo coobare. Xam nga mi ngi ci loxol waa ji. Foofu la mooy wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Waaye damay waaj a tukki suba, damay waaj a def nangam, bu soobee Yàlla rek. Bu ñun nag ñu ne dañuy wut junniy coobare nag. Sëñ Tuubaa mi ngi koy askanale, boo ko waxoon ci kanamam mu dàq la, génne la jotaay. Xanaa gisu leen, wax naa ko ci waxtaan yu bare, mbooloo moomu ñëwoon ci Cheikh Abdou Khadir Mbacké di ko wax seenub liggéey gannaaw Cheikh Abdoul Ahad. Bañ demee ba ci biir liggéey bi, waa ji ne ko nangam di dañoo bëgg Mbacké suñ nangam nangam, bu soobee Sëñ Tuubaa. Cheikh Abdou Khadir ne ko bu soobee Yàlla. Mu demaat bi mu daataan daaneel juumaat delluwaat, mu ne ko bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Ah, taalibe bi fa muy tànk nag di fa jële, Nañ ko na jaar yoon wañ ko jaaroon. Nee naa la caabi bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Bu soobee Yàlla ci barkeb sëriñ bi. Yaa ngi dem ci xabrub nit ku baax ki di ñaan, bul wax mukk mukk ne yow sëriñ bi defal na maa, yow sëriñ bi damay mën naa, yow Yàlla, Yàlla na ma may nangam ci barkeb ku tedd ki. Wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bul ëppal, bul yéesal, jaaral ci sunna rek. Gaa yi nga xam ne nag dañoo teengal, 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 di taawil, di taawil, lu nekk ñu bëgg koo dàq ba bëgg a wax ne ñun ñii dem di siyaare bàmmeelu li ñu baax di fa ñaan, xam nga lu ñu tudd ay xubóori yoon, nit yi bàmmeel yi, ñooñu dañoo ëppal de. Loolu ñu wax du dëgg. Bàmmeelu nit ku baax kenn du fa ñaan sa aajo. Sëriñ bi, loolu wérut. Te man li ma jaaxal, ummahaat yi, muy téere yu mag yi may yër yëpp yëpp, damay gis ne mboolem téere yi jiitu woon wahabiya dañoo nangu woon ñaan ci xabru nit ku baax, ñaan fa Yàlla sa aajo faju. Jàngal barab yi ñuy nangoo ñaan ca Masaalikul Jinaan ba, bala ko Sëñ Tuubaa di limal. Wax dut xunaa xubóoral anbiyaay wa saalihil xalqi wal awliyaay. Sëñ Tuubaa nee na barab yi ñuy nangoo ñaan, bàmmeelu yonante ya ak bàmmeelu wàllu ya ak nit ñu baax ñi, ku fa toog ñaan fa Yàlla sa parce que buntub leeru, buntub yërmande Yàlla la. Koo xam ne dundam gi da A à Z ci Yàlla la ko jeexal. Sëriñ bi, kooku fañ ko rob barab bu barke la. Ndax ab bunt boo fa taxawee jàll ak fu dul bunt nga taxaw fa jàll, lu ci gën a yow ñu ubbil la fa suñ Borom def ab bunt. Li waral imaamu Malik ba mu ñëwee ci xabru yonentu sallallahu alayhi wa sallam, tase fa ak buur ba Abu Jaafar, buur di ñaan, daf ko ne: "Waaw, nu may def? Damay jublu penku wan ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan, wala damay wan kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan?" Mu ne ko: "Lu tax ngay wan ginnaaw yonent bi di ñaan, te mooy sa bunt, mooy sa bunt ci Yàlla, di buntu samaam Aadama ci Yàlla?" Kon dama ne, fa lislaam ñëwee ba fi wahabiye ñëwee, xabru nit ku baax dañ fa doon ñaan. Wutal téere bu tudd Abwaabul Faraj, boo fa demee da nga fa gis lu dul jeex lu xaaj ci xeeti barkeelu. Waaye kon nga bul ëppal, bul yéesal. A Cheikh Ahmadou Bamba noonu la ko leerale. Kon yoonu murit mooy yoonu ngëm bu tege ci wéetal Yàlla ak jaamu ko moom dong, ci lu dul ànd, bu mu ànd ak kéefar, bu mu ànd ak bokkaale. Ne ko loolu nag faaw mu ànd ak xam-xam bu mat sëkk. Faaw nga xam luy tawxid, faaw nga xam usulu tawxid ngir sa mbir leer nañ. Ne ko ñaareel ba, yoon la woo xam ne mi ngi tege ci fiq, maanaam al islaamu bil fiq. Da nga wàmmatu ci atti sharia yi, waaye teg ko ci dégg. Masalan, da ngay waaj a julli. Julli am na lu ko jiitu. Xam nga ko weddi julli, ni julli warul, damaa lànk julli da warul ba noppi lànk naa duma julli, dañ lay waar, taaj jaasi ci sa kanam, kii dóor jaasi ji taxaw, ñu xaar ba waxtu julli jot, ñu di la waar, di la tenqental nga të. Suñ waxee nga ne julli warul, ñu xaar ba heure julli bi jot, ñu di la muñal ba muxtaar mi, bu ñu demee ba mu des benn rakka dong leen si mën a julli, ñu xàcc jaasi ji. Balaa ñuy dóor jaasi ji fi ñu toll ni dañ la mel la ku la jam jaasi ji ay faar ak xaw laa metti la ngir bëgg nga deltu ginnaaw. Boo nee bàyyi leen ma, ma daal di julli, kenn du la rey, dañ lay bàyyi. Waaye boo nee bàyyi leen ma danaa, du tere jaasi ji dana dal. Te bu ñu reyee yéefar lañ rey, kenn du ko sang, kenn du ko sang, te kenn du ko suul ci armée di julli ji. Bu fekkee ne waa ji d'accord nañ ne julli war na, waaye man maa lànk, damaa tayal, damaa tayal ba du ma julli, ñu wax wax mu lànk, buñ ko reyee dañuy gis ne jullit bu saay saay lañ rey rek, daañ ko sang, daañ ko sang, daañ ko sang, daañ ko rob ci armée li julli dinañ jigéenal bàmmeel bi tamit. Kon nag, waaye gis nga julli moom li muy war war, laab gi ko jiitu yi daa war. Ku weddi ne laab dafa war tamit, maa xam ne kooku sharia daf koy rey. Ku sax di làqatu di julli faw te doo jàpp, fekk yaa ngi war a jàpp, war a sangu farata te doo sangu farata, lànk weddi ko, sa tiim kooku di sax di tiim, ma la di julli noonu. Waaye fi mu toll, fu mu toll war a sangu, lànk bañ a sangu, war a jàpp, lànk bañ a, te ndox maa ngi fu mu toll di tiim, mi ngi julli di tiim, waaye terewul dañ koy lakk ëllëg. Wa man bila tuhrin yusalli abada bila daruratin faso fisqin bada laysa lahu min zalika tayammu yawmal qiyamati siwa jahannami. Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax ci Jawharu Nafis bi. Te sëriñ bii nga xam ne moo ñu tax a daje mooy wax wax jii ma lay wax. Kon nag su ko defee laab ci boppam, laab mooy jiitu julli. Kon faaw nga xam laab.
Yurfaul xadas wa hukmul xabas bil mutlaq wa huwa ma sadaqa li ismu ma'in bila qaydin wa in jumia min nadan aw zaba ba'du jumhuri ila axiri. Du noonu la ko Cheikh Khalil waxe ca lawal ba. Moo xam am toj nga yor, toj mu ndaw, da ngaa yor toj mu ndaw wala toj mu mag. Xabas, alxadas, da ngaa amum toj, sam njàpp toj na, wala da ngaa yor sobe wala àtteb sobe. Ndox mi koy yëkkati mooy mutlaq, ndox moo xam ne doo ne ndox ak nangam, doo ne ndoxum nangam, lu dul ndox mi lam sësaloo mënta tàqali ko moom. Bil mutlaq huwa ma sadaqa li ismu ma'in bila qaydin wa in jumi'a min nadar. Donte Yàlla ji dafa lay, ñax mi lay, amum ndox nga bàcc ba am ci loo mën a jàpp sax, demal def ko jàpp ci. Wala mu doon donju glace bu congelé nga seeyal. Même xorom ci dee géej gi la jóge, loolu bàyyi mu seey ba nekkaan ndox it fi mu toll mën naa jàpp. Aw zaba ba'du jumudihi. Kon nag faw ndox moomu nga xam, ndox moo xam ne cafka gi du soppiku, xet gi du soppiku, couleur bi du changé. Ndox mu naturel na ko Yàlla sàkke noonu rek lay mel. Mooy mën a sangu, mooy mën a jàpp. Benn tomb laa la jox rek ci wàllu fiq bi. Kon nag jaamu Yàlla ci àttey sharia teg ko ci fiq dafay laaj xam àttey sharia ak xeeti ni ñuy jaamu Yàlla ak muamalaat yi, nu nit ñi war a jëflante ci kaw suuf, ak àtte yooyu la ñu laaj. Après nga ñëw ca lihsaan. Al ihsaan an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Lihsaan mooy ngay jaamu Yàlla mel ne yaa ngi koy gis ak say bët. Soo ko gisul say bët nga gëm ne mi ngi lay gis. Xam-xam bi koy étudier, nee naa la mooy tasawuf. Loolu lu mu doon? Jëf ju sell ngir jëmmi Yàlla, jaamu Yàlla bu set wecc, nga di ko joxe ci anam gu rafet ak yéene ju dëggu, tege ci njubum tasawuf. Yoon Cheikh Ahmadou Bamba, téere bi nga xam ne man nga ne dëgg dëgg moo tënk yoonu murit ak mag ñi Sëñ Tuubaa doon yar, mooy xasida Xuqal Bukaawu ala saadatin amwaati. Boo ko jàngee ba mu àgg rek, xamal ne cortège bu njëkk ñi Sëñ Tuubaa doon tarbiya rek, soo jeexalee xuqa rek seeni melokaana ngo. Isabtadal muridu bi tawhiidi wal fiqhi wa tasawufil majidi muntahijan mazhaba ahli sunna maal jamaati naja min fitna. Cheikh Ahmadou Bamba nee na taalib bi su tàmbalee, murid bi su tàmbalee ci tawxiid, wéetal Yàlla, jaar ci fiq muy dégg atte sharia yi, jaar ci tasawuf, mooy booy jaamu Yàlla foo toll mel ne Yàlla, mel ne yaa ngi gis Yàlla, boo ko gisul nga gëm ne mi ngi lay gis. Maanaam da ngay mel ne kuñ xàcc jaasi féetale ginnaaw, ku am doole ne la booy jàdd rek ma dóor la ko, di ngay jaare ci yoon, foo toll noonu ngay teewloo màgg suñu Borom ji azza wa jalla. Waaye nee na nga sóobu ngirum ahlu sunnati. Lu ko waral, yeneen méthode yi bari na fi, rawaafid yaa ngi fi, dégg nga de, xeeti mubtadi'oon yi dul jeex ñi ngi fi, xadari yoon yaa ngi fi, mu'taziloon yaa ngi fi, chia yaa ngi fi, yeneen kuréel. Sëñ Tuubaa nee na nga topp ngirum ahlu sunnati, yow murid bi, su fekkee bëgg nga àgg ahlu sunnati wal jamaa, soo ko defee da nga mucc ci fitna. Cheikh Ahmadou Bamba, le serviteur universel,